يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi wa rahmaani wa rahimun qaadi li amaanu. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentam Seydina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziaraat baax a baax, di leen dalal ci jotaay bi nga xam ne alxamis bu ne ñu ngi koy amal ci daara ji nga xam ne mooy daara Tawfekh Xaadi, mooy jotaay yu fulk yi nga xam ne mi nga amee fii, ñu jotee ko ci ndigalu sëñ Muntaxa. Yàlla nañ fi yàgg lool tewal, ñu ngi koy ñaanal baax a baax. Mu mel ni ngir njëkkante waxtu wi rek, ñu ngi toog sëñ Maam Thierno, moom mi nga xam ne moo jiite délégation ci daara ji nga xam ne mooy Safinatul Amaan. Mel ni sëñ Muntaxa, sëñ Maam Cheikh, ñu ngi lay ziar baax a baax, di la laaj maanaam noo gisee jotaay bi ak yan kàddu nga ciy yëkkati.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, di wax jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul, di jaaramal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sa borom guddal aw fanam. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Hamdi Moodu Mbend Fall, xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Cheikh Khadim Fall, l'homme du premier mai. Waaw, comme niñ ko waxee rek, lii moom ku ko séen xam ni jotaayu murit la, ndax sëriñ bi lii la santaane: liggéey, jaamu Yàlla, neex ma rijaalu lahuma jaalu la wax, rawatina ci weeru sel wi di shahru ramadan, ci weeru koor. Kon de wax dëgg Yàlla, ñun de teew biñ fi teew, wax dëgg Yàlla, kawe na suñu njortu lool te bég nañ ci lool, ndax ba ñu déplacé wu ñëw fi, xamoon nañ liñ fi fekk. Liñ fi fekk mooy alxuraan, addis yonent bi, xasida Sëriñ Tuubaa yi. Leneen li ci tegu mooy teraanga, mooy li sëñ Abdou Lahad di wax ni ku woo mbooloo ba mu ñëw, bu sa ñam yàquwul, sab der yàqu. Tey nag moom dan naan ñam mi moo yàqu, waaye der yi du yàqu. Loolu daal ci tënk, sama sëriñ, laa la mën a wax ni daal ci tàmbali loolu lañ fi fekk.
Jërëjëf, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Bi ngeen ñëwee ci jotaay gi, lan ngeen yëg ci jotaay bi?
Waaw, jotaay bi liñ ci yëg mooy jotaayu murit, ndax sëñ Tuubaa daf ñoo wax ni ci kàddu sëñ Abdou Lahad: yéen ñi nga xam samay ñooñ leen, damaa bëgg ngeen xam ni saaba yi ñooy seen ndey di seen baay ci lislaam. Na saaba yi jaayante woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, noonu la fa seen jaayante ci Sëriñ Tuubaa, wa am fasum wa am waalum. Te xam naa ni lii ngeen def tamit pas-pas a ko def. Li maam Cheikh Ibra Fall di wax ni yoon wi ñett la: ñuqi, ñaq ak ñuqi ñuqi, te loolu lañ fi fekk.
Jëf, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, maanaam booloo giñ booloo ak dajale giñ dajaloo ànd ak liggéey bi, loolu itam ñu ngi la ci laaj yan kàddu nga ciy sof.
Waaw, kàddu yi ñu ciy sof mooy li ñu jëwrin Baye Xabbaan sant rek, mi nga xam si mooy jëwrin fédération Safinatul Amaan Touba Kër Massar ak magi kër Serigne Touba gi yëpp. Wax dëgg Yàlla, Tawfekh Haadi ak fédération Safinatul Amaan du ñaar, kenn la. Bu ngeen yemoon ci jël téléphone rek wooñu baa ñu yëg ko feneen, dañuy ñëw, ndax fii suñu alal la fi ne, ndax danoo gis liggéey boo ñuy liggéey Serigne Touba Kër Massar, taxawaay bi ngeen ci am, def ci seenu ñaq bu ndeekulee ngeen ñëw. Kon mbooloo mi du ñaar, benn la. Dafa fekk ni kay tool bee yaatu, ku ne ne fa nga ne di bay ngir ñu daje. Waaye wax dëgg Yàlla, am mbégte foo ko natt weesu na. Bin fi ñëwee fekk fi mbooloo mi, wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na, sant nañu wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla sama borom defal ñu ci raafaxtu fi xidmatin tawfiixa xaali xëy gi sëñ Tuubaa wax, tasante ci tawfiixu Sëriñ Tuubaa ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu amal ko ay ate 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 at ci barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Jotaay yu mel nii, loo ciy dénkaane?
Waaw, jotaay yu mel nii liñ ciy dénkaane mooy rek ak murit moom dal, teggin, xam li ñu Sëriñ Tuubaa defal mooy lan. Ndax jamono ji fi mu ne nii la maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax ni jamono ngi ñëw, ganaar gi dana yëblu, te bu yëlboo cuuj bu wadd bukki bi for la. Te jamono jooju lan toll. Nañu tàggat ndaw ñi ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mooy lan? Da ngay dox léegi ci mbedd sax, tasanteeg sa moroomu doom mu sol bàyyi laat, mokkal ñaari xasida, di xaar nga nuyu ko yow miy baayam, te mu waroon laa nuyu, toog ci suuf, yëkkate addiya jox la.
Mag ñi noonu lañ daan def ak mag ñi. Nañu xam ni yoonu Sëñ Tuubaa toppee la. Sëñ Muntaxa lii mu am dafa toppe ba am ko, daa liggéeyal képp kuy xalifa Sëriñ Tuubaa ba am lii mu am. Mag ñi nañu jiitu, tout tànk yi topp ci, warmaal leen. Sa magum taalibe boo koy nuyu sax waroo ko nuyu loxoy neen, waaw, boo koy nuyu nga àgg suuf. Mbub mi ak jëmm yi ak jikko yi lépp daa war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bu mu jël mbir mi rek def ko modd. Modd mooy boo bëggee nekk ca la la neex, nekk ca la la neex. Bu liggéey Sëriñ Tuubaa bi jotee nga dem sol sa baylaat, sol say photogré, dem jàng rek biiju daal di delluwaat. Loolu du liggéey bi de. Danoo war a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, suñuy nelaw ak suñuy dox ak suñuy wax ak suñuy lépp di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ab murit buñ ko fekkee mu tëdd dallu sax war nañoo xam ne kii Sëriñ Tuubaa la yaakaar. Sëñ Ablaye nag de dafa wax ne ab murit bu yaakaar Sëriñ Tuubaa bu faatoo ban teg ko ci jaat, boo ne ko am nga beneen sang bu du Sëriñ Tuubaa, bu jugee du jël yat, jaasi lay jóg jëflanteeg yow. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di rafetlu kàddu yu am solo yu rafet yi, di ñaan suñu borom mu may leen gudd fan lool, taxawaay bi gën a yàgg lool lool. Lan ngay dénkaane?
Leneen li ma ci dénkaane nag mooy rek di leen wax ni yéen waa Tawfekh Haadi, jamono jii ma nekk nii ci tournée laa nekk, ndax sunu yaakaar àdduna àllaaxira Sëriñ Cheikh Khadim Fall mu Cheikh Khadim mu Cheikh Mor Talla Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, bés boobu muy amal le 1er mai ca stade Demba Diop ba, at mu jot da ngeen cee teew. Te sëñ bi dafa ne ren képp kuréel gu fay ñëw dafa bëgg mu nga ñëw ñëw boo xam ne ñëw na spécial lay doon, amul ñëw rek jàng dellu, déedéet. Dafa ni ngeen ñëw yendu si fa, yendook moom, guddee ak moom, fanaan ak moom ba fajar, mu ñaanal kuréel yëpp yewwi leen. Kon yéen mention spéciale waa Tawfekh Haadi, xam naa ne buñ ci àggee donte ay kaar lañ leen di yónnee, dañ leen koy yónnee, bu ngeen xëyee ngeen ñëw yendu fa, fanaan fa ba ci ëllëg sa. Loolu la sëriñ bi ndigal, loolu la sëriñ bi joxe ren. Ci tournée boobu laa nekk, su ma jógee fi nii Tëngéej laa jëm incha allah, ndegam neex na Yàlla. Li may tàggatoo mooy sant mbokki taalibe yi rek, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal lii ñu booloo def ko, bu déwénee Yàlla na doon ay xéewali xéewal te ñu bokk ñun ñëpp te sasanteke tawféexu sëriñ bi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool, di sant it Cheikh Anta, waaw, ak jëwriñ yi fi nekk yëpp, Pape Malick. Mënoonoo bañ a lim sax, waaye ñoom dama leen a yeb moo tax ma leen di lim, ndax dama am fu ma jaar ak ñoom, surtout Pape Malick ak Cheikh Anta. Waaw, di sant mbooloo mi yëpp, di leen wax ni wax dëgg Yàlla mbir mi xéewe na lool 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 lool. Moom daal bég nañu, ki bég moom bég rek la. Bukki nag bañ ko tegalee ñett, muy mburaake, dege ak suukar, ni ko ñett yi ban nga bëgg, dafa ni lépp. Kon boog ñun lépp la ci bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaw mbokk yi, jërëjëf. Mu mel ni ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Diouf, muy jëwriñ yi nga xam ne moo jiite daaray Tawfekh Haadi. Mu mel ni moo toog suñu wet nii. Jëwriñ, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, yan kàddu nga yëkkati ci jotaay bi nga xam ne moo ñu fa dajale tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ñuy ñëpp leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd bi ñu nekk, di ci baalu àq ñëpp, di baal ñëpp, ñaan suñu borom boo leen jéggal. Waaw, di sant bu baax Cheikh Mouhamadou Fadal ci laaj bu am solo bi nga xam ne laaj nga ko ci jotaay bi. Jotaay bi nag mbégte gi ñu ci am rek moom lañ ci am ba tey, muy mbégum sëriñ bi, di ndigalu sëriñ bi. Comme ndigalu sëriñ bi la, mu suñu borom dimbalee ban taxawee ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee ba mu mat sëkk, kon nañu jàpp ne am nañ tawfeex Sëriñ Tuubaa. Kon jotaay bi moom sant nañ ci bu baax, di gën a soññaat suñu bopp, di soññ mbokk taalibe yëpp, te xam ne ndigal moom saa bu jëmee la ñu war dëgg mooy taxawee jëfe ko ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa bëggee ñu taxawee ko liggéeyam bi. Waaw, ñu si soññ ñëpp ñu gën a góorgóorluwaat te jàpp ko, te xam ne àdduna moom saa buy dox waxtu yu ñu koy mënee ay ñu koy tëlee rek, saa boo ko mënee nag jëf ci sa kéem laay kattan, rawat na muy ndigal lu rëy lu màgg li nga xam ne mooy suñu njëriñu àdduna di suñu njëriñu àllaaxira. Kon ñu fexe way si deñ jàpp ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa, sell ko ngir jëm sëriñ bi, te ànd ko maas ñu ñëpp def ko ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa bëggee. Loolu lañ si doon addu, di ñaan suñu borom, ni ñu ko faral di waxee rek, weer bi nga xam tàbbi nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko alhamdulilahi rabbi alamin.
Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, saa bu weer bi ñëwee ñu fekk ñu ci kaw suuf, ñu ànd di ko doxee, saa buy dem ba ñu fi, saa bu dellusiwaat fekkaan ñu fi, ñu yàgg ànd noonu ba at yu baree bari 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 te ñu làqu ci ngërëm Sëñ Tuubaa. Loolu lañ si doon tab ba Sëñ Fallou, xam naa di jégalu ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Mel ni ñu ngi toog ak Serigne Modou Kara, muy jëwriñ coordonnateur, di def liggéey bu am solo ci daara ji, di coordonner liggéey bi, di ci def liggéey bu am solo. Kon mel na ni am na kàddu yoo xam ne da ko ci war a yëkkati. Sëñ Modou Kara, noo gisee jataay bi ak liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ci jataayu fulku yi?
Fall, ñu ngi ziar bu baax, di ziar mbooloo yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàgg ko fi te wér. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi moom daanaka yomb naa coordonné, ndax bu ni ñu ko séddalee ci ay pàcc li ñu ko séddalee, lu mel ni culturel nga xam ñoo yor wàllum durus fulku bi, organisation yor lépp li nga xam ne mooy taxawaay bi nga xam ne moo fi jëm, ak finance bi nga xam ne moom mooy jëm di financer lépp loo xam ne moo jëm si wàllu bis bi, ak waa relation extérieure, mooy mbokk taalibe bi nga xam ne leen invité ak kuréel yi, ñoom ñooy dox loolu di ko coordonné. Léegi ñun suñu rôle mooy dañuy fexe ba rek di dajale ñooñu, di waxtaan ak ñoom, di xool ku ci nekk rek fa nga toll ci liggéey bi, di la soññ, ñuy teg toog di waxtaan, di weccante xalaat ba liggéey mën a jakk. Loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne ñun moom lañ ci amee. Ñaareel bi ñu ci amee rek mooy comme ni ñu culturel dénk, comme lu nekk coordonnateur tamit, ay membre culturel lañ, culturel dénk ñu tamit li nga xam ne mooy fulku bi, ñu nekk tam di ko coordonné ci biir culturel. Kon day mel liggéey bi ñaari liggéey la, waaye benn la. Waaw, ndax bu ñu nekkee culturel, nekk coordonnateur tamit, ñu dénkaan ñu wàllum boobu, day gën a yomb si ñun pour ñu coordonné liggéey bi. Ni ñu koy defee nag mooy bu ñu julee takkusaan ba pare rek, dañuy toog commencé séddale fulkul masxoon bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñu joxoon ndigal ñu jàng ko. Bu ko defee, bu ñu demee ba 17h30, ci la kuréel invité bi nga xam ne moo lañu invité jàng xasida ba 19h10. Bu 19h10 jotee, ñu jox kenn ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ci daara ji, ñu yëkkati fulku bi nga xam ne moo koy tëj, te mooy Limaani Bachirin bi nga xam ne xam ngeen ne Sëñ Tuubaa moo la tëjee fulku bi. Bu ko defee, ñu yëkkati ay kàddu soññe, daal di ñaan, daal di def yëfu sekkeen, daal di ñaanante ba beneen yoon. Loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne noonu lañ koy coordonné.
Jërëjëf sëñ Modou Kara, yow mi nga xam ne liggéey boobu nga xam ne liggéey bu am solo la te liggéey bu naqaree lijjanti, noo gisee coordonnateur bi ak maanaam liggéey bi, doxin bi?
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa moom liggéeyam day ñaan bu nangu, te ñaan gu nangu ku si xas ba nekk moom, lépp looy def rek da nga cee war a demee Pastef te ak xel mu dal, ndax bu waxee taabu nufoo si man taxan loxo biyaa duniyaa wa uxraa zaaka fadla biyaa, loolu bu ko xas Sëñ Tuubaa xasee wax, kon ñun tey bakkan lañ ciy demee, ndax mu teyel na bakkan ba pare. Xam ngeen ne fulku masxoon bu ñu koy wax mooy gaal guñ rokkas. Tey boo xoolee jotaay tey bi rek nga xam ne ñu ko ànd ak Safinatul Amaan, day mel lisaanu al tàbbi na si, ndax bu ñu nee sa fulku masxoon yi jàng, kuréel gu tudd Safinatul Amaan ñëw jàng njàng mi, nga xam ne Safinatul Amaan mooy gaalu wóolte kóolte gi, kon al amaana dugg na. Kon tey li ñu doon def lépp mel na Sëñ Tuubaa nangu na ko, ndax li mu ko nangoo mooy gaalu kóolte boo xam ne moo fi ñëw yëkkati xasida yi. Kon day mel ni fulku masxoon bi ñu jàng dugal nañ ko ci gaalu wóolte gi ba ñu yóbbaale nañ ko, te loolu tawfeex la goo xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko defal. Kon day liggéey boo xam ne nag képp ku ci nekk war ngaa sant Yàlla, sa xel war naa dal, sa yaakaar war naa dolleeku, ndax Sëñ Tuubaa moom ñemul bor, dafa am fay. Te boo gisee mu naan yéen sama taalibe yi nga xam ne aju ci man, sant leen Yàlla, sant leen Yàlla, sant leen Yàlla, ndax bu nekkoon aju gi aju ci man di ngeen ñam sawara, donte benn saala wala mu datan la wax. Kon moo ñu tee dem sawara, kon luñ ko jox rek doyul, waaye ñu koy jéem a fay, wan ne ko ñun Mbàkke li ko wekkat waxoon na ko, ëpp nga nu sëriñ mat ñu lay ndongo, waaye Mbàkke ñoo fi sës. Gannaaw ñoo fi sës nag, nañ ko wan ne ko sëñ bi ñoo fi sës. Te it bu ñu demee ci sëñ Muntaxa, jëwriñ daara ji, dem sëñ Cheikh Diouf taxaw kanam sëñ Muntaxa ne ko fulk bi dañ ko daan jàng kat, waaye amuñu si woon ndigal Mbàkke, ñu noonu laaj ndax mën nañ ko jàng, mu ne am ngeen si ndigal, jàng leen ko. Loolu tawfeex gënu ko rëy, ga tawfeex si kaw suuf gënu ko rëy. Kon defar àdduna ak alaaxira bu ñuy wër dañu koy wër feneen, bu ñu ko yemaloon si fulk bi rek xam ne làq nañ gërëm Sëñ Tuubaa. Kon nag liggéey boobu kuñ ci suñ borom boole nga nekk ca di ko coordonné, di ci liggéey, nga am ñaan rek, am tawféex, waaye nag du sa njàmbaarte. Kon loolu moo tax saa su ne rek ñu koy taxaw taxawaay bii nga xam ne mooy taxawee. Loolu la mooy kàddu yi.
Jërëjëf. Yan kàddu soññe ngay dolli mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo sekk liggéey bi en tant que coordonnateur?
Waaw, man li may wax liggéey bi, li may coordonné, li may tëjee samay kàddu saa su ne rek, di ko wax saa su ne, damaa man su ma jógee liggéey Sëñ Tuubaa rek, li may fas mooy tey mooy sama muy bis muy mujj liggéey Sëñ Tuubaa. Maanaam liggéey bii ma dëgmal mooy sama liggéey bi mujj liggéey Sëñ Tuubaa. Moo tax dama koy fonk, dama koy wekk, wàccuwaay bu ñu laaj dama koy jox, muy ci zaahir ci baatin dama koy jox. Kon nag mbokk taalibe yi, li may dénk saa su ne mooy bu ndigal teewetee, liggéey Sëñ Tuubaa teew, bu àdduna dugg, ndax àdduna moom ni ko Sëñ Tuubaa misaalee ay moo gën a comme fel, comme lu toll ak fel nag Sëñ Tuubaa soxlawu ko ci àdduna. Kon ñu bu ñu jógee liggéey Sëñ Tuubaa nañ ko wan àdduna ginnaaw, bu ñu àdduna téye Ndax boo xoolee man yanzuru dunya fi wa kullu man yanzuru fi dunya bi laa tafakkurin foo ko bii xaa xat ku bi laa la Sëñ Tuubaa waxoon. Képp koo xam ne yaa ngi xool àdduna te doo si jàngat dara, jéng leen si àdduna. Gannaaw jéng leen si àdduna nag, attache terrestre yooyu da nga koy dagg. Ni nga koy daggee mooy jël sa bopp jox Sëñ Tuubaa, comme ni Sëñ Tuubaa waxoon ne adxal nafsi wa jamihil ahli fii jay bi afdali wala zil fadli. Gannaaw moom noonu def, ñun tamit nañ ko wan ne yow maanaam poche yonent bi boobu nga dugg yow, ñun dañ si dugg ànd ak yow te duñ ko nëxal, duñ ko taxal. Loolu dañ koy defee mooy jël suñu lépp jox ko saa rek baatin. Kon loolu ay song mook taalibe saa suñu jógee liggéey Sëñ Tuubaa rek nañ jaayante, xam ne Sëñ Tuubaa doo ko fi ne dara nekk fi. Yi ñuy wax yëpp ay kii la. Kon loolu ay tëjee samay kàddu, di jaajëfal nag comme ni nga ko waxee waa presse bi nga xam ne teew nañ fi, waa VDS, sëñ Bamba Joxumba di coordonnateur bi nga xam ne ñoom nekk ci école bi, sëñ Moustapha mi nga xam ne rek moom lañ fi yebal fukk mu nekk mu ñu ànd ak ñun di jël kii, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Modou Kara, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal jëwriñ mi nga xam ne moo féete, moo ñu féetee càmmoñ, di sant mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo doon taxawu liggéey bi, di leen jox dig daje kon ba beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا.